Naan midi, roi du ceebu jën. Le yaboy entre dans le bol, tout le monde se tait sauf le petit bébé qui est dans le salon de sa yaay. Lekkal jaxatu, lekkal jaxatu, doo lekk jaxatu ko de, lekk ko.
Lekk ko yow.
Mu bu bon ni ma lay suturaal nga naan ay lekkal jaxatu.
Waaye lan loo bëgg ma wax ko? Waaye booy, yow da nga ma sonal waaye suma rek. Salaamaaleykum yaa booy.
Ah, Ablaye.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va bien?
Ata ñu añ.
Baax na yii man kay yaa ñaa pare fi mu toll nii kay.
May moytu ndox mi.
Ataaya ma fi indi. Ah papa.
Ataaya ji sa papa jënd ataaya.
Xoole ma jàmm de, xaw ma bëtu lan nga ma xoole. Xoole ma jàmm daal.
Waaw papa, yow man sa waay laa woon de, doo ma woo sax.
Yow demal, su jëndu ataaya ma jënd ataaya jox leen.
Père tey tàng na de.
Añal yow.
Gis nga yaay, billaahi naaj bi dafa tàng, weer bi sori, loo jaay mu lamb, kenn du jënd.
Loolu de dëgg la moom, waaye wax naa ne la de borom day ju liggéey ku ko yéene fande, xam nga lu muy njogo na ko.
Lu muy njogo na ko?
Faaru gileem.
Cum.
Añal.
Man yow sama yaay, xam nga lu tax nga neex ma? Fi ngay génn may daaneel.
Sa liggéey ndey la, añal ba suur.
Sa ceeb neex na, billaahi ceeb bi neex na.
Su ko fi sa loxo fekk jënd seen gëléem te lekk ko xaram.
Yow xoolal.
Jógal.
Dëggu ba.
Jóg, jógal ci kaw.
Jógal, jëlal raxasu mi.
Jógal.
Ceeb bi nag sama ceeb yaay la. Ceeb sama ceeb yaay. Dëmm yi ngay def mooy lan?
Yow tëjal sa gémmiñ, yow da ngaa siis.
Yaay, kii doo wax ak moom, maa wax ak moom. Waaye yow muy tëb di dal nii, man dama foogoon ne ay affaire doomu bàyyi doomu ji la, jeex na fi. Affaire dëmm yi ñuy lekk ngay tëb.
Tey nii dama jëndi suukar.
Waaye man danga maa mën a tere xappi, man may xappi. Xappi nes laa la wax. Waaye yow ah nii di expliquer.
Yow suma rak koy xappenteel.
Waaye yow xanaa paa bu dee bi. Waaye yow.
Yow barki rasulullah, yow booy dee Yàlla di la lakk.
Xoolal.
Yow kii sa papa la.
Waaye ban papa moo fi jeex? Kii bokk ma ak moom naada.
Waaw papa ci yow la jeex.
Nga naan ma nii xoolal et puis del. Man dund bii may dund du sama dund. Yaa ngi dégg, man il faut ma yox. Dama bëgg a yox am lu bari di sañse lu rëy di ko teg ci gaam. Lu leer laa lay wax.
Waaw mais yox du dara. Yow doo jaar nii dem ci gaal gi, sa morom yi dem gënoo leen.
Su ko jaree xoolal dama koy def.
Waaw yow daal.
Ma koy def.
Yow daal bul tàggoo say morom a fi ne.
Waaw noonu la demee, noonu la demee.
Gone mbooyo moom da nga koy xaar te taatum laa la rek. Li fi jële sa baay ñun xam nañ ko. Du da ngaa mën a attaquer rek di jaay ji koy bandi naan ay madre piis la mu dof bi dofoo dina jàpp la dëmm tongoloo dofoo.
Yow li la ci rey mooy madre piis borom la mu dof bi.
Tuddeetuma la ko moo la métti ñamaañoo sa xol.
Waaw waaw, ndax mooltuma am la mu dof, lam bu ma am nga jël ko jaay.
Leen de naa la ko yëgal, leen de laa la yëgal. Man sama maaroog yi teg ko fii, du ngeen ko wan na tey. Te atelier bee laa koy dugal sarax ko taalibe yi.
Yow soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Nañ dëkke noonu rek.
Soo mënee jëlal ceeb bi ci kër gi yëpp nga yóbbu ko.
Nañ dëkke Iran Irak gi rek. Ay ca na misil di dem rek beneen di ñëw.
Yow loo taw rek man ma dégg ko.
Misil sol sol yaa ngi fi rek.
Xoolal man maay suuf lu asamaan taw ma dégg ko.
Waaw.
Maay suuf lu asamaan taw rek ma dégg ko.
Boobu yaa ngi fi rek sol sol yi.
Man du ma wax say wax sax nga mel ni caqaaba.
Ndok ndok fii laay toog ci buntu atelier bi.
Laa wax kii dina génn kër gi ci nii tey màcc naa.
Fii laay toog di ko defanteeg yow. Ñuy nokkasante nga ma koy duut ma la koy rokkas di la ko rokkas nga xam ne am naa sa jot aja envoyé rek ma la koy retourné.